Ziar.
Ay buur waay.
Nee na ñun ñu tekki woon ñëpp takkaat nañu, ah vraiment, parce que événement bi fi muy amee, ça nous rappelle beaucoup de choses. Si ses bu njëkk ba, mais maar dañu tey seetlu bu garaaw. Mooy benn changement bu doy waar sur ta musique. Lan mooy expliquer loolu?
Alors moom, alhamdulilah, avancement la rek. Xam nga, kuy liggéey moom da ngay ñaan Yàlla am avancé. Avancement musical dëgg la moom, am na moom, wax dëgg Yàlla am na.
Recrutement yi bees, gis nañ fi un grand comme Babacar Seck et tant d'autres.
Ah, Babacar yàgg na fi de. Waaw, Babacar yàgg na fi de, Babacar yàgg na fi de. C'est que la doonu feeñ rek, yàgg na fi lool.
Waaw. Le 12 est un événement majeur. Tey 14 régions Sénégal yëpp a ngi koy waaj. Bi accéléré tey yan sur
Waaw, xam nga gars yi, ça fait longtemps gëj nañ jouer. Déjà soppe yi dañu kontaan ci way yi ba pare. Spectacle son et lumière. Il y aura beaucoup de surprises, incha Allah.
Tu as rendu un vibrant hommage. Mu nekk un hommage bien mérité. Je sais qu'il fera partie du spectacle.
Waaw, Papa Thione kay, bis boobu dina fa saf sap, c'est tout à fait normal. C'est tout à fait normal.
Li ma koy laaj rek, sama première question mooy.
Sàppali demal.
Waaw, dama gis moom mu def musique boo xam ne nii, musique bu bët frontière yi bare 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 bare. Ba tey jii moom boo ko xamutoon sax, boo ko yàggee seetaan, tey daf ñëw tey ci répétition, dama gis musique boo xam ne nii. Waaw, musique bu nekk à l'aise loolu. Lan moo waral loolu?
Ah, parce que maay waykat bi. Dégg, maay waykat bi.
Yaa waykat bi.
Maay waykat bi. Da nga ne dama nekk à l'aise soob.
Dafa Da cee nekk à l'aise.
Dama féex quoi.
Ma ne la maay waykat bi.
Da nga rek kenn mënu ci dara. Li la jërëjëf waale.
Oh, ça c'est mon grand frère, c'est Canada.
Serigne Bamba.
C'est mon grand, le grand chanteur.
Salaam ndeysaan, sëñ Saliou lu ko jooyloo rek. Dëgg la, non non, ndeysaan, démb la ndeysaan, Papa Thione, wallaahi ndeysaan, daa fekke lépp. Barke Serigne Saliou, barke Serigne Saliou. Salaam ndeysaan, mag lu ko jooyloo dëgg la, da ngaa fekke lépp, nga xam lépp, fekke démb. Woy boobu bu ko Waly woyee day mel ni ndeysaan Papa Thione lay gis. Barke Serigne Saliou, moo tax ndeysaan mu jooy li mu jooy. Barke Serigne Touba, wallaahi ndeysaan, da nga fàtte démb, fekke démb. Woy boobu dafa am lu mu la andi ci yow tey.
Mais d'accord
Amul benn ruq buy sedd. Ku ne xam ne le 12, 4 jours moo ci des. Tey ci côté billetterie yi, fan ngeen ci toll? Parce que gis nañ ni que les 14 régions du Sénégal ñëpp bëgg a ñëw fekkee les 40 ans de Wally Ballago Seck, les 40 ans de Raam Daan.
Li may njëkk a wax mooy ku ci amul billet, demal nga jënd sa billet.
Déjà.
Ndax les 40 ans de Wally, xam ngeen ne du yomb.
Point de vente yi fan la?
Point de vente yi, xool leen ko ci suuf nii. Woo leen Aliou Seck mu wax leen point de vente ba ngeen xool ci suuf bannière bi nii, nañ ci bàyyi point de vente yëpp. Ku amul sa billet, demal nga wuti billet, parce que barki Cheikhul Khadim ni ñuy pare nii.
Lu la jooyloo?
C'est les 40 ans de Wally.
Mais lan moo la jooyloo? Lan la Amady, lan nga yëg? Ndax dégg nga woy wu ne.
Sama papa ji dama yóbbu sama papa ji. Papa Thione.
Non, mais Amady, lan la? Non, xam nga am nga loo yëg, te li nga yëg, Amady, yow say jooy ci musique du yomb. Lan nga yëg? Lan nga yëg ba war a nga jooy?
Sama question boobu Dimbali ma rek.
Fekk nañu lépp. Fekk nañu lépp. Sant Yàlla, sant Yàlla. Bala 12.
Jërëjëf, bala 12 président.
Bi gën a nekk en forme rek, nañ ko comprendre. Ah.
Parce que loolu laa dégg, dañ ne grand bi moo nekkul en forme moom, man loolu ñu ma wax.
Non, nekk na sa en forme, mais xam nga grand bi du defantu.
Ah.
Ma ne grand bi, xam nga du defantu.
Waaw.
Moo tax nag dafa bëgg gën a nekk plein forme. Waaw, pour ñëw nag may leen affaire bi. Waaw, mais bientôt rek.
Mais Bago, mais bientôt fa kañ?
Non, bientôt rek, incha Allah. Yàlla baax na. Non, dina leen communiquer tout bientôt rek date bi.
Waaw, mais jox nañ ma date, mais damay sa date bopp laa wax.
Non, actuellement 11 mai la ñu préparé.
Waaw.
Tiken Jah.
Waaw kay, waaw.
Waaw, moo fi war a ñëw incha Allah le 11 mai.
Tiken Jah.
Waaw, CICES. Donc naka ñëpp préparé. Ah, ñu def anniversaire bopp Marley, l'unité africaine, ñëpp jàpp ci ah. Donc na Tiken Jah gëj na fi. Donc su ñëwee ñu mun ko gan la quoi. Ñu teeru ko et puis ñu fêter ensemble fête bi quoi. Voilà. Donc loolu rek la.
Waaw, kon kii avril bi daal.
3 mai bi.
3 mai bi daal.
Waaw, 3 mai bi.
Dañ ko reporté.
Dañ ko reporté.
Voilà. Voilà.
Mais tamit tey dañ ko fekk ci xaritam.
Mais waaw, tey.
Wally Ballago Seck fii si
Non, mais Wally c'est un frère. Wally c'est un frère, ni ñuy taxawee noonu ñuy yàgg a taxawee aussi ba ñu nekkee Europe. Ah, di ko jàppale ci ay événement am. Donc mu doon jeune boo xam ne ñëpp ay jeunes leen war ko jàppale, war ko dooleel. Donc moom, je pense que c'est ça qu'il a besoin. Ah, donc booy xool fii dafay revenir pas mal de jeunes. Donc mu war a doon jeune boo xam ne dañ ko war a jàppale bu baax a baax. Loolu moo tax suñu teewaay ñu ñëw assister ko. Wan ñu ko ñoo ngi koy support, ñoo ngi derrière lui quoi.
Est-ce que toon kon Sénégal jotul li nga xamante ni moo di dirigeant yi nga xamante ni ñoo yor ndaw ñi di leen tàggal ci li nga xamante ni moo di musique sénégalaise, ba ñu mën a am trophée yooyu nga xamante ni ñeneen ñi ñu ngi koy jàkkante, ay Nigéria di ko jël, ay yeneen i dëkk di ko jël? Est-ce que jotul comme ni ngeen def nii, ñu def ko benn booloo dem di wuti ji ndam ci Afrique wala Sénégal wala lu ko wër fépp foo xamante ni musique sénégalais bu ñu nee cëpp rek feneen dinañ ko gis?
Waaw, mais je pense que loolu donc c'est une question de générationnel. Donc la génération ñu ngi ciy liggéey. Donc il faut ngeen xam ni donc y a un moment y avait Youssou Ndour, y avait Papa Thione, Baaba Maal, Ismaïlo, ñu doon ay ténor yoo xam ne dañoo liggéey bay seen waar. Donc ba léegi ñoo ngi fi nag, mais génération bi ñëw si, il faut ñu may leen tuuti temps, ñu moom tamit ñu mën a nekk ci world musique. Dafa am musique boo xam ne moom la ñu mën a exporter pour mën a jongante yooyu ñu mën ko gagner. Donc tant que nekk ñu si expertise boobu ci musique.
Dynamique boobu.
Waa, ci dynamique boobu duñ ko mën a xam, duñu mën a am jongante yooyu. Loolu rek la, mais je pense que donc ñoom comprendre nañ, xam nañ li jaay musique à l'extérieur pour mun ci am raaya yooyu quoi. Te incha Allah donc du yàgg, mais xam naa ni moom bientôt dinañ mel ku mel ni Wally, ah, ak yeneen ñoo xam ne ñoo ngi commencé di wane seen bopp ci à l'international.
Mais Mais xam nga lan laa bëgg ah.
Yan kàddu ngay wax?
Damaa bëgg Promoteur wala damaa bëgg.
Donc bu jaxase nag. Waaw, non, bu fi def Bës jeex na.
Damaa bëgg. De waay, bës jeex na, mais damaa bëgg ah. Lu tax promoteur yéen du ngeen tëgg ay grand événement Wally, ay Sidi Diop, ay Youssou, comme li nga ko tëggee, nga tëgg ko si kii ah, pour grand événement? Gars yi, promoteur yéen daw da ngeen koo daw de.
Xanaa Wally da nga wax tëggaat.
Ah.
Xanaa Wally da nga wax tëggaat.
Non, mais chaque année ngeen def ay cinq, xam nga. Dëkk bi musique bi di naat.
Waaw, Mais non, Wally tollu foofu. Wally tey.
Waaw.
Ñun ñi nekk fi Sénégal ñëpp war nañ mën a mos. Ñu doon sa promoteur, war na leen jox seen chance ñu tëgg ci événement, parce que loolu aussi day tax nit ñi gën a mën a xam di événement.